Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli si Seydina Limaamu alayhi salaam, ñu ñaanal Yàlla bàyyi Ablaye Thiaw Laye, xalifatul am, Yàlla yàggal ko fi, may ko wér, ak ahlu bayti rasul bi yëpp, te góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di nuyu Cambérène yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di nuyu imam yi, délégué de quartier yi, di nuyu le conseil municipal, bàjjen gox yi, ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen masawu coono. Di sant Yàlla bu baax a baax a baax si lii la famille Diédhiou laay wax sax indil ñu, ndax tey jii tey ku xam information fi mu toll si réew mi, mën nañu wax ni même lu am solo la, lu am solo la, ndax dañu toll si àdduna xam-xam ak information, internet, maanaam réseaux sociaux ci lañ toll. Gis ngeen li muy def ci réew mi, te moo la mën a defar, moo la mën a yàq. Te ñu commencé nag ci ay WhatsApp. Sant Yàlla bi lii ñëwee, Yàlla indil ñu ko fi. Di ci gërëm bu baax a baax Elmat mi toog ak équipe bi mu àndal yépp, ñoom Moussa Sow, Libaas Sarr, ñoom ñëpp, vraiment góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ndax bu ñu yaafusoon toog wala ñu mel na neen, amaana lii tey duñ ci jot. Waaye seen volonté, pas-pas ak xarañ ak nangu liggéey ak tànxamlu, mën naa wax ni moo tax lii ñëw. Te loolu nag ay qualité la, ay vertu la, ay jikko yu baax la yoo xam ne yu ñu gërëm la, yu ñu tànn la. Ndax émission yi, d'accord, metti na, tàng na, waaye nag fu ñuy mujjee rek mooy frais, tàppante, nuyonte, xam ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, ñoo bokk diine ji. Te nag loolu rek lañu doon séentu, ndax jotaay fu mu amee ala kulli leen, waa ji waxoon na ni mbooloo mi na mu toll noonu la xel yi toll. Donc tey benn xel bu ko xeeb, ndax ku si nekk rek la nga wax wala la nga jëf, xëy na togg nga ko ba di yaakaar ni kat lii mooy li war a am, keneen indi ba keroog ñuy jël lu gën. Loolu nag si ndimbalu Yàlla, Yàlla mi ngi ñu koy defal. Donc lu mu tàng tàng tàng, lu dugg dugg yi wax, lu wax yi wax, bu leen jàpp ni nit ñi dañu mer wala dañuy xuloo wala dañuy xeex, déedéet, du loolu. Billaahi, waxtaan bu juboo rek, xam ne ñoo bokk penku bi, ñoo bokk Cambérène, ñoo bokk Seydina Issa, ñoo bokk lépp. Di gërëm nag Famara ak ay frère am. Donc lii, macha Allah, Elmat expliqué na ma lépp vraiment du début à la fin. Famara woo na ma téléphone avant même muy commencé lii. Gisante wuñu tey, bu duggoon fii tey du ma xam ne moom la, waaye si ay waxam rek laa xam ni macha Allah ku baax la. Te tey gisuma ko, waaye frère am ngi nii toog moom tamit. Avant ñuy def émission lii rek waxtaan nañu, waaye si waxtaan nag xam ne ñii kat dara taxu leen jóg lu dul askan wi jëm sa kanam, liggéey pour réew mi, waaye liggéey pour doomu aadama. Loolu nag li ñuy wax naan lu Yàlla sàkk doomu aadama moo si gën a barke, moo si gën. Loolu yaakaar naa yéen a ngi koy doxal fii nag. Li Seyna lay di faral di wax rek mooy dëkk la boo xam ni ki fi juddoo, ki ñëw tey, ki ñëw suba ak ki fi nekkoon, ki ñëwagul, lépp ñoo bokk lépp. Lenn moo leen boole, mooy pas-pas yi, mooy ashhadu an laa ilaaha illallah. Ndax borom dëkk bi loolu la ko sase. Ku ni bàyyil sama sant, bàyyi naa sama sant, bàyyi leen seen sant, ñu bokk sant Yàlla. Kooku indiwul ay xiiroo wala ŋaayoo wala ay boddante xeet wala ay xuloo wala ay xeex. Ndax Yàlla mi ñu sàkk tey, bu neexoon tey, tey jii tey ñëpp ñëpp dem, defu ko. Te ñu ngi dëkk si di ko tooñ, di xuloo, te neexu ko. Donc ñun ñi nga xam ne nag ñun ay doomu aadama lañu, ñun tamit nañu yore jikko yooyu, melokaan yooyu. Vraiment di leen sant bu baax, di wax ni lii ngeen def Cambérène, Yàlla bu ngeen si am lu ngeen rëccu, Yàlla nu ngeen am, Yàlla bu ngeen am lu ngeen siy rëccu, Yàlla na ngeen yokk ba yëkku. Ndax dëkku Seydina Issa la bu ñu naan ku ko lebal ker mu fay la guddi. Ah, ñun nag amuñu fay, Yàlla moo am fay, Yàlla leen fay. Te borom dëkk bi muy Seydina Issa, Alayhi salaam juboo na suñu borom ba nga xam ni yaakaar naa lu mu ñaan suñu borom, suñu borom may ko. Te lii xol bu sedd li naan doy na ñaan, seen xol sedd na guyi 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 guyi. Di ñaanal rek sanga yi, ñu ñaanal leen, ñaanal leen ngeen yokku e ba yëg ko. Waaye lii tamit ngeen sumba Cambérène, ngeen dem ba am si njariñ lu weesu seen njort. Yàlla na ngeen dem ba am télévision ni muy TFM, comme TFM, comme Sen TV, comme 2S ba RTS, ñëpp di leen dégg, média internationaux yëpp, ndax loolu la leen yéene. Ndax Sénégal yaatu na, Dakar yaatu na, mën ngeen ko def fu nekk, waaye ngeen def ko Cambérène, et dans une commune. Te alors que am na peut-être zone yoo xam ne tey peut-être que mënoon na ni fa la gën a jekk, waaye lii gëm Yàlla la ak yaakaar. Yaakaar bi ngeen am nag ba def ko ci Cambérène fii, Yàlla bu yaakaar gi tas. Yàlla na Yàlla mottali, Yàlla defal leen xéewal, defal leen sutura, ngeen gën a nekk benn nag. Ndax lii tamit beneen kii la, jàngale la, jàngale bu rëy la. Ndax gis nañu ñu bokk ndey ak baay, Masamba jaar fee, Mademba jaar fee. Waaye tey bu leen gisee tey ñu ngi soog a xamante ne Assane ñu ngi soog a gisante tey. Defe naa Famara mi sumbali tey su bu li ma wax sànq rek, bu fi duggoon du ma ko gis. Waaye tey lii day wane ne yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay. Lii nag jàngale la. Encore une fois, nañ si tirer leçon ñun ñëpp, xam ni kat famille moom nañu xàcceendoo dóorandoo rek. Li ñuy wax ni bu maam Ndione nee nañu ma ko daan wax, bu xol yi àndee rek xéewal ñëw. Waaw, xéewal du wàcc mukk tànk rek juboo amul ak nekk benn, yéenante jàmm, yéenante lu baax. Ndax dañu ne sayu benn bantu bale du bale, waaye boo jëlee yu bari takk ka ba ñu nekk benn, foo bale mu set. Loolu nag dañu gis yéen vraiment, di leen sant, di leen gërëm. Macha Allah, Yàlla dafa leen cat, sàmm leen, yokk xéewal gi, yàggal leen fi, ngeen juboo waa Cambérène, waa Cambérène jubóog yéen, ba lépp lu ngeen fi sumba Yàlla mottali ko. Di sant suñu borom bu baax, di julli Seydina Limaamu alayhi salaam. Jërë ngeen jëf. Waaw, suba incha Allahu rabbi moom lañu ngeen fas yéene wàcce kaamir fii. Elmat waxoon na ma ko démb, démb la ma ko waxoon ba ma ne ko woon incha Allahu rabbi dinaa ñëw à 9h. Dafa daanaka dafa coupé parce que démb bi ñuy waxante ay faisait ay booru une heure yooyu, une heure, 2 heures, dafa coupé rek. Secrétaire Aliou Sall, muy président de l'association des maires du Sénégal, woo ma téléphone, madame Diakhaté mën naa ko cité, woo ma téléphone ni ma président de dafa am benn protocole d'accord bu ñu war a signer avec l'AME. Waaw, c'est financier, le domaine de l'énergie. Envoyé na ma TDR yi, terme de référence yi, demain à 9h au Radisson. Mu ni ma de sur les 552 maires, le président vous a choisi parce que 20 maires ñoo fa représenté. Loolu nag c'est un honneur, c'est un honneur. Xam nga tey jii, tey bu ñu bàyyee ñëpp ñu la yow jógal, loolu moom daanaka dañ lay tënk, dootoo mën def leneen. Loolu moo tax te su ma fa demee damay représenté Cambérène rek. Li waaj di wax naan ñi dañuy nekk fii, dañuy nekk fee rek, waaye Yàlla rek moo yeyoo wala moo man fu ne mu nekk fa, waaye doomu aadama moom day nekk fee, keneen nekk fee rek. Sant Yàlla bu baax a baax Yàlla, waaye Yàlla na yëpp rafet. Yàlla nañ ci dugg si bismillahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla defal leen si ndam lu weesu seen njort, defal leen si ndam lu weesu seen njort. Ñu def ko nag moomeel, ndax ku la jox nga lekk bëggul nga dee. Ku la jox télévision, jox la rajo, kooku bëgg na ñëpp dégg la, bëgg na nga suqaliku, bëgg na nga jëm si kanam. Te loolu ngeen ñu defal. Donc ñun tamit nañu xam liñ ñu defal, te aussi ñu tënku si charte yi, juboo, bokk ndey, bokk bàyyi, mën a dem si kanam. Donc loolu laa ni woon naa ko si sànni. Vraiment di leen gërëm bu baax, di sant ñëpp. Allahumma salli ala sayyidina wa sallam.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di ziar ñëpp, di leen nuyoo si nuyu bu tedd bi nga xam ne moo ñu tënk ñun ñëpp ci asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Maa ngi sant waa groupe Sam TV, jaarale ko si Elmat, si Famara Diédhiou, sama grand frère, jaarale ko aussi si autorité bu ñu permettre au moins ñu mën a am local boo xam ne fu lañ mën a teg suñuy valise pour mën a xalaat, génne idées yi, génne conception projet bi pour mën ko teg, muy monsieur le maire de Cambérène. Di ko ñaanal jàmm aussi si yan bu ko Yàlla yan, Di ko ñaanal Yàlla defal ko réussite bu ëpp njort ba ñuy xaar ci moom. Parce que lii, ay jeunes yi am projet ñëw teg seen valise, nga ñëw accompagner leen ci projet bi, dafa jafe. Bu Yàlla mayee nga am vision boobu rek, déjà def nga pas bu rëy loo xam ne mënoon nga ko bañ a def. Déjà bu ma ñëwee ñu expliquer ma le projet, ne ma kat sa grand frère fii la bëgg a jëm. D'ailleurs sax xam naa ko bu yàgg. Donc loo xam ne depuis bu muy nekk ay enregistrement audio, bu muy nekk ay logiciel yoo xam ne mooy craqué di def ay montage vidéo, fekkee naa ko, on le faisait ensemble. Bon, chaque fois bu ma waxee, ma ne ko il faut continuer, parce que nit lépp loo gëm rek, il faut continuer si domaine boobu noonu. Bon, au début c'est yëpp plaisanterie la ko doon def, di monter ay audio, di dëppandi, di génne, i aller vers l'information tous les jours. Donc dafay dem ba xam ne benn instant avec les logiciels dafa dem ba ubbi bëtam ne lii mun na créer quelque chose de loo xam ne lu ñu mën a gis la. Donc je lui ai dit que il faut continuer, nga ut ay logiciels yu performants yoo xam ne da lay permettre nga mu def sa émission, parce que vraiment donc loo xam ne lu ko soxla quoi, information, après jàll ay yenn émissions yi. Donc il est parti sur cette base, di dem di dem ba Yàlla tey mu dem ba commencé teg lii. Comme lu ma la wax rek, monsieur le maire, ñu ngi lay si remercier bu baax si accompagnement bu nga def si ñoom Elmat, ñoom Famara ak ñun ñi ñëpp. Déjà avec jumelage bi ñu def nii ak commune de Cambérène, man je me si xalaat lu bëri, dafay am opportunité yu bëri yoo xam ne dina mën a promouvoir l'information ak non seulement relayer yenn information yoo xam ne day daw autour de Cambérène, jàppale aussi monsieur le maire si dans ses projets aussi. Parce que tamit àdduna bi fu ñu toll dafa nekk, dañoo nekk monde boo xam ne lépp, tout se passe à la mode numérique. Xam ne les actualités dafay nekk loo xam ne lu ñuy sauvegarder la, lu ñuy lancer la aussi, mu dem ci internet bi, dem ci dans le monde partout. Donc loolu boo amee liggéey bu mel noonu, ñun ñu am liggéey bu mel noonu, je pense que Cambérène dina mën a nekk impact boo xam ne dafay rëy. Te Cambérène, dans sa position géographique ak nit ñi nu ñu fiy dundee ak nit ñi seen concept ak seen nature, dafa nekk loo xam ne boo amee projet bu solide rek dina mën a jàll. Parce que nit ñi déjà tàggat nañ leen si bokk, tàggat nañ leen si dimbalante, tàggat nañ leen si gëm lu fort. Donc boo amee loo xam ne dafay ñëw accompagner fléau boobu noonu, dafay nekk loo xam ne mun am nañ yaakaar ne mun nañ réussir ba dépasser sunu niveau. Donc nag lu may ñaax rek mooy Yàlla na Yàlla may ñu commencé ko ak jàmm, ba Yàlla dimbali ñu am sens opportunité ba yóbbu ko foo xam ne dafay ëpp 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 dimension bii nii. Et bi nag bu ñu demee ba réussir tamit, Cambérène Yàlla na si gis boppam. Monsieur le maire ak xalif bi fi nekk yëpp, ñu ngi leen di ziar au passage ak ñëpp ñu si ngànk tarixa bi. Vraiment opportunité bu ñu may nii dafa nekk loo xam ne foog ñu saluer ko, parce que mënoon na jafe. Bu doon yeneen quartier yi la, mënoon nañ ba jafe. Bon, monsieur le maire mënoon na xalaat ne lii peut-être ëllëg mën nañ contre lu ñu fekk du loolu lépp pour defar rek, parce que moom mi toog ci siège bi, il veut bien faire, ñi tam ils veulent bien faire. Promouvoir les informations de Cambérène dafay nekk honneur pour ñu waa Sam TV, dafay nekk honneur pour monsieur le maire aussi. Bon, léegi nag lenn moo des rek mooy gën a laxasu, gën a liggéey pour mën a yóbbu lii foo xam ne ëllëg ñëpp moom lañ koy xaar, wala mu dépassé ko sax. Donc les éléments qui restent, nga xam ne les informations, le matériel ak yooyu yëpp, ñun ñëpp on va accompagner cette structure là pour mun ko gën a dooleel ba lépp fu mu bëgg a egg mu egg fa. Donc loolu laay ñaan, donc Yàlla jàppale ñu ñu mun ko réaliser. Leneen lu ci des mooy la population de Cambérène, ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaan ngeen accompagner le projet, ngeen dooleel leen ci xel, ci xalaat, ci matériel li ngeen ci mën pour def ko benn projet boo xam ne communautaire loo xam ne dafay dépasser impact bu ñu xaar si moom. Leneen lu ci des, la famille est très disposée à vous écouter, muy Famara Diédhiou, le grand frère nga xam ne moom laa fi waxal cadeau. Il est ambitieux, nga xam ne moom lépp loo xam ne lu koy doxal pare na pour def ko. Lépp loo xam ne yaakaar na ne bu dee matériel bu ko jëndee def ko affaire bi gën a am puissance, dina ko def. Man mi son frère aussi ki nekk man nga xam ne maa ngi nekk au niveau de la Chine, à Dubaï, ne fa lay basé. Lépp loo xam ne lu ma leen waxoon rek, ne leen lépp loo xam ne su ngeen ko soxla lu ma mën na, en tout cas je vais vous accompagner sur cela. Donc le fait mu promouvoir ay liggéey, ay ndaw yu gëm benn affaire, loolu rek déjà ça fierté la quoi pour ñun. Ñu ngi lay ñuy monsieur le maire aussi bëgg ñu may possibilité bu ñu mën mu ñu def loolu. Suñu famille, suñu papa, suñu yaay yëpp d'accord nañ ci, def nañ ci ñaan.
Suba la journée kaamin bi, incha Allah dañ fa teew, incha Allah, ñaan Yàlla lépp luñ ci ñaan si Alquran, ci barke borom dëkk bi, nga xam ne nu mu jubóog borom, Yàlla ñu taas ci barkeem ba lii ñëpp dem loo xam ne dafay nekk loo xam ne moom Yàlla na si kontaan. Waaw, Yàlla na ko Yàlla yëgal ne lii kere nañ ko Cambérène ba ñu ngi topp say ndigal di bañ say tere, ba lépp loo xam ne bëgg nga ko si dëkk bi ñu mën ko respecté. Yàlla nañ ko Yàlla defal ñun ñëpp. Leen lu ci des nag, xam naa dañuy bàyyi bés kanam ñu mën ko woyal, incha Allah, pour mun a yokk waxtaan bi, mun a yokk xam-xam bi, mun a yokk lépp luñ ci mën a wax quoi. Gannaaw Yàlla, ñu ngi siy gërëm ñëpp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.